Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki internetu site bu mag bi di la Patriote 7 TV officiel, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax bonne fête de Korité, di leen wax Ramadan bi nga xamante ni moom lañ génn te tey nekk fête bi incha allah. Ñu ngi leen ciy baalu àq bu baax, di leen jaajëfal ci topp bi ngeen ñu doon topp ci seen bi nga xamante ni moo di le Patriote 7 TV officiel. Wax dëgg Yàlla mu nekkoon jotaay bu am solo, ñu ci doon amal naafila du jour, waaye ak waxtaanu koor àndoon ak Oustaz Ahmad Guèye ak seen tafsirul Quran Oustaz Mouhamad Ali Dieng nekk fële ci diwaanu Espagne. Ñu ngi jaajëfal ñoom ñëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax, di wax ni wax dëgg Yàlla nekkoon na weer bu am solo ci ñun ak ci seen bi. Kon man maa ngi leen di ñaanal Korite jàmm, te lépp luñ ci woor rek suñu borom subhaanahu wa taala nangul ñu ko, fulal ñu ko, te Yàlla bu mu nekk suñu mujjum koor, Yàlla nu ko teewee ay at yu bari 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 incha allah. Maa ngi ziyaara ñëpp, di ziyaara Sénégal, di ziyaara diaspora bi, di ñaanal Sénégal jàmm sax fa dàkk, di ñaan Yàlla suñu borom mu def ci réew mi naataange, def ci réew mi xéwal, def ci réew mi barke, def ci réew mi sutura, paix sociale bi nga xamante ni moo fa am mu yokk ci barke weeru koor bi nga xamante ni moom lañ génn. Waaye di ñaanal bu baax suñu mbokk Palestine yi fële ca Masjidul Aqsa nga xamante ni ñu nga leen di dóor, ñu nga leen di toroxal, waaye loolu lépp rek ñu ngi koy jël di ko dox ci loxol suñu borom, mu daal di koy saafara. Te xam nañ ni moom kat la mu wax ci Masjidul Aqsa moom loolu rek moo fa nekk. Yaakaar naa ne mooy ñaareel xibla boo xamante ni mooy jullit yi. Kon nag réewu jullit yépp war nañu jóg wax ci ba loolu nga xamante ni mooy ay fitna di ay ñuy néewal doole ay jullit mu daal di takk ci nu mu gën a gaawee. Loolu nag ñépp war nañoo jóg def solidarité au peuple palestinien, wax ak waa Israël ñu bàyyi loolu nga xamante ni moom la ñuy def. Kon jullit yi nañu nekk benn, waxtasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kon nag bu ñu tënkoo ci buumu Yàlla gi ñun ñëpp jàpp ci rek, kenn du ñu ñeme defe naa ni ba jël safaan di ko teg suñu kaw. Kon nag ñu ngi ñaanal waa Palestine, ñu ngi ñaanal waa Palestine bu baax, di ñaanal réewu jullit yépp, fépp fu am coow, fépp fu am ay, Yàlla na ko Yàlla suñu borom saafara bu mu sedd guy. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, di leen wax ne rek ngeen yokk ñaanal seen bi te yokk abonné, te xam ni dinañu ñëwaat incha allah après koor gi indi yeneen programme yu am solo. Kon nag programme yooyu na ko ñépp xaar, xam ni lu rëy lay doon, lu am solo lay doon. Seen bi daal seen seen la, yéen a ci mën a jàpp mu daal di dem ca kanam. Kon nag mbir maa ngi noonu seeni loxo, teg nañu ko seeni loxo, ngeen xam ni daal seen bi moom yéen la fi nekkal, muy le Patriote 7 TV. Maa ngi leen di ñaanal Korite jàmm, ñu fekk ay déwén yu bare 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 incha allahu ci barke sahru Ramadan bi ñu génn. Comme ni ma ko waxee woon ba may commencé rek, di ñaanal Palestine, di ñaanal Palestine bu baax, waaye di ñaanal sama waa dëkk bu baax mu di Kalasaan. Maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal tundu Gànjool wépp, Yàlla def fa jàmm, def fa tawféex, def fa sutura, seen liggéeyal barke. Kon nag ñu ngi ñaanal réew mi, di ñaanal jullit ñi, di ñaanal adduna bi, feebar bi nga xamante ni mooy Covid jugi fi ba nit ñëpp dellu seen tawféex. Kon lii laa ni woon rek ma def ko message wax ko yéen, leen ñaax ngeen continuer di abonné, di partager seen bi seen seen la. Kon nag mbokk yi, ba fan yi incha allah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.